Loolu moo jar a lijjanti. Loolu la sëñ Moustapha Al Amin doon wax. Mooy ci message bi, mooy jot na léegi ñu dul jox nopp kër gi, ñu bàyyiwul xel kër gi, ñi nga xam ne kër gi da leen di dundal, ñi nga xam ne kër gi dañ faa màggee, wala ñi nga xam ne kër gi la ñu aajowoo ba pare di déglu keneen ku dul kër gi, jot nañu jàmmaarloog ñoom. Parce que lii du dañ. Boo demee France, boo demee Italie, boo demee Makkatal Mukarramat yi, ñëpp am na ay activistes yu dugg ci réseaux sociaux yi di weddi li fi nekkoon.
Wilane TV, Wilane.
Parce que ay nit yu ñu organisé la, ay boroomi doole ak boroomi kàttan yoo xam ne bu ñu ajowoo ci l'islam, tarixa cheikh, bàyyi xel tarixa cheikh, déglu tarixa cheikh, ñëpp dañuy njub.
Ci sëñ Mansour Djamil boobu bëgg naa nga gën ci yaatal, parce que gis nañ ne ñu bëri ñu ngi koy song di ko attaqué. Xëy na sax moom loolu mënul ñàkk, parce que nag comme dafa dugg ci politique am parti, kenn mënu koo garanti ne kenn du ko songu. Waaye nag itam bu ñu koy songu it, ñi sédd war ma fi mu bokk, lu mënul ñàkk la. Sëtu Seydi Hadji Malick, sëtu sëñ Babacar Sy, ak lu mun a xew war nañ koo mun a sédd orma boo nga xam ne mënul ñàkk. Waaye nag am na yenn baat yu nga xam ne ci wàllum ñàkk teggin ak ñàkk worma, muy politique, muy lu mu mën a def rek, waruñu mën a yegg ak moom foofu nag, parce que nag sëtu Seydi Hadji Malick la, te itam nit ku yiw la, nit ku baax la, nit ko nga xam ne ku tekk ci réew mi la. Defe naa la bu fekkoon citoyen bu nekk mel nga ni sëñ Mansour Djamil, kon Sénégal dina mel ni New York, yaakaar naa.
Non, xam nga li ma la wax rek moo ci nekk. Dama la wax ne la am na ci ñoo xam ni même loo munti wax ak loo munti def du tere dañuy continuer saaga. Xam nga ñi alku ba pare, ñi martaba duma ba pare, parfois ci martaba bi ni mu lay duma ak tooke bi ni mu lay jàppee, da ngay wër di saaga rek. Mais sëñ Mansour Sy Djamil li mu def, waxuma fii ci Sénégal laa wax, koo xam ne bu duggee Jidda wala mu dugg Màkk wala mu dem ci àdduna bi, fépp fu mu taxaw dañ koy defal tapis rouge. Du ab saaga moo ko mën a reculer loo. Sëñ Mansour Sy Djamil bi muy taxaw di xeex fii jamonoy Senghor, di nekk étudiant, doon doomu sëñ Moustapha Sy Djamil, amoon lépp, mais ànd ak ñëpp wàcc ci terrain bi di xeex. Sëñ Moustapha, sëñ Mansour Sy Djamil bi muy taxaw fii obélisque di dëkku lacrymogène yi, di jàmmaarloo gaay, te pourtant surtout sëñ Babacar la woon. Sëñ Mansour Sy Djamil ñaata jiit la yóbbu extérieur ñu dem jàngi? Boo demee ëttu bàyyi Djamil Fass boobu, demal ba mu demee Paris nga xool ña fa nekk, laaj leen ñaata nit la defar. Sëñ Mansour Sy Djamil lan moo ko dugaloon ci politique?
Te pourtant boobu dañ ko doon tàccu nag.
Waaw, non, xam nga li ma la wax, dama ne dafa am tey lu xew ci réew mi. Mooy dafa am ñoo xam ne dañu sos politique ne bëgguñu mag ñi. Dafa am ñu sos politique ne dañu bëgg dindi kilifteefu mag ñi. Depuis mois de mars dafa am xew-xew yu fi am, mag ñi defar réew mi, mag ñi indi jàmm, mag ñi waxtaan ba jëkk bi dal. Am na ñoo xam ne dal taxu leen jóg, am ñoo xam ne jàmmi réew mi taxu leen jóg, am ñoo xam ne ni déglu kilifa taxu leen jóg. Mission bi ñu am mooy képp ku fi am kilifteef. Loolu la sëñ Mansour Sy Djamil gis, looloo tax mu bàyyeeku fa mu jógee. Ba mu bàyyeekoo fa mu jógee, dégg ñu koy saaga, njabootu boppam nag ci wàllu boppam war nañu taxaw ba sa kilifa ku ko foowee wala kuy sànni xeer sa kilifa nga taxaw di seetaan. Yow da ngaa ñàkk kilifa wala sa kilifa jaral woon dara. Mais sëñ Mansour Sy Djamil laa la wax, ku ko sànni xeer wala nga saaga ko, balaa réew di ren di déwén nga gis ko. Parce que sëñ Mansour Sy Djamil taawu sëñ Moustapha la, ba pare nekk taawu sët yi. Beneen bi si topp mooy mu mat ko ci xam-xam, mat ko ci diine, mat ko ci expérience. Ba pare nag kenn yabu ko nag. Waaw, léegi nag sëñ Mansour Sy Djamil tey bu taxawee tey liggéey bi muy liggéeyal tarixa bi, lépp lu fi baayam yoroon mu téye ko ci loxo, yor ñëpp. Tey ñi nga xam ne ñoo koy saaga ak seen njabootu politique ñoo koy saaga, sëñ Mansour Sy Djamil ci wàllu boppam ñooñu dañ koy ci moom lañ jokk woon bi ñu jaaxlee. Sëñ Mansour Sy Djamil nguur taxu ko am état, soxlawul état, li mu yor rek état la. Doonu sëñ Babacar rek état la. Loolu laa la wax si sëñ Moustapha Sy Djamil Moustapha, parce que booy wax dëgg, sëñ Moustapha Al Amin li mu wax dëgg ne ndaw ñi kenn du leen joxeel seen bakken, bu leen leen génnee di leen rey, nañu leen wan yoon wu baax wi. Loolu moo tax ñiy wut nguur nag ñoom dañuy jaawale ñoom sëñ Moustapha Al Amin, ñoom sëñ Mansour Sy Djamil soxla wuñu nguur, parce que dañu doon nguur. Nguur gi ñu yor du jeex, nguuru yàlla la, nguuru diine la, nguuru tarixa Cheikh Ahmad Tidiane la. Barke Serigne Ba, dama lay wax, nit day taal oto dugg ba Faas, ajjuma bu jot boo ibbee Faas, boo demee Faas Jamil fekk mu fees del. Chaque fajar saa yoo rombee ñaata xale ngay fekk foofu ñu leen di jàngal alxuraan. Wax naa la ne sëñ Mansour Sy Djamil bari na cadre yu nekk sur le plan international, nekk ci banque yi, am na cadre yu nekk ay ambassadeur ak ay ministre, am na Jidda ñoo xam ne ni ñoo fa aji màkk yëpp ci loxoom la ñu jaar. Lan lañ koy wàññi ci saaga yi ñu koy saaga? Léegi nag ñaari chose moo mën a nekk, mooy ñi nekk ci réseaux sociaux bi di saaga, ñi nekk ci biir réseaux sociaux bi te gëm sëriñ si, gëm tarixa bi ci seen wàllu bopp la jaral ñu jàmmaro ko. Sëñ Moussa Al Amin loolu la woote.
Def face.
Mooy da ngay def face. Xam nga luy wax lu waral loolu mooy dama wax ne leen.
Mais est-ce que duñ ko def ci cadre bu dul xeex ak saaga?
Waaw, non, Xam nga ñaari chose mooy am.
mais def ko ci cadre xam-xam.
Mais ñu ngi ci réseaux sociaux bi.
Di xeex ak gars yi, parce que ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux bi, ñu yónni leen, ñu nekk ci mission commandée. Mooy ñoom Akhenaton ak gars yooyu, ay ñoom Babacar Diop Robi, ñooñu dañ leen yónni. Ñi leen yónni mission la ñu nekk. Li mu leen jaral addu kalpe, li sëñ Abdou Alamine doon wax. Li mu ko lu mu la jaral ba yow sa kalpe du dem, mais ki ñëw fekk si sa pas-pas ne day agressé sa pas-pas, jël ay moyens, jël ay doole. Mais yow bu fekkente ne ni sa pas-pas am na lu mu la jaral, waruloo koo seetaan mu jàll.
Effectivement.
Fulla la ak fayda. Du ay lu ñuy rafetal. Ñaar nag moo am, mooy ñi bokk ci suñu biir, nekk ci biir tarixa bi ba pare di mbubboo tarixa bi. Bu ñu gëmee tarixa bi, ñuy saaga tarixa bi, ñu toog di seetaan, seen gëm-gëm des na, seen pas-pas des na. Ñooñu la Serigne Moustapha Al Amin ne nag nañu xoolaat, ñu réviser waat suñu jaayante ak seen nekkin ci xadara bi.
Macha Allah.
Donc loolu nag la ñu wax, mooy message bi ñu war a am, mooy ñun jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, tey mbub te kër gi ajuwoo ci kër gi, te daayiray kër gi yar ñu, te ñu yaroo ci daayiray kër gi, te ñu màggee ci kër gi, wala ñu nekk ci daara Serigne Mbaye Abdou, moo xam nga nekk ci daara sëñ Mansour Sy Jamil Fass, moo xam nga nekk ci daara sëñ Babacar, moo xam nga bokk ci daayira bi nga xam ne ni mooy Mu tax fii na bi nga xam ne ni tey moom la sëñ Moustapha am, ñi ci aju ci kër gi.
Daayiratul Muqtafin.
Donc kilifteef moo ñu war. Léegi nag ñi nga xam ne ni amuñu kilifa, nanguwuluñu Tiwaawoon, nanguwuluñu kilifteefu Tiwaawoon nag, ñu abal ñu kër gi, wala ñi ne ci biir kër gi wan leen ni kër gi ci kilifteef lay aju. Benn kàddu mooy am ci kër gi, mooy Serigne Mbaye Sy Mansour mooy xalif bi. Bu weesoo loolu, ku Serigne Mbaye Sy Mansour wax moom la ñuy xool, te ku Serigne Moustapha Al Amin aussi tamit wax ci ndigalu mag ñi, ñu topp la. Ni ko Serigne Habib Sy di defee, di doxal ndijaayam, ni ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amin di defee fële ci côté société civile bi, teewal fa tarixa bi, mais noonu la ko ñëpp di defee. Léegi nag waaye politique boo xam ne boo duggee këram ay fleur la fay takk ak ay tableau d'art, waaye politique boo xam ne ni boo demee këram ay garde lay fekk ci bunt bi, doo fa fekk daara, doo fa fekk waañ, doo fa fekk dara, boo jaaxlee doo fa dem. Donc te ñi leen koy defloo, seeni maam ñu ngi rang ci biir rawdu yi di ñaan, te li ñu am ñoom, boo moytul seen maam yi téye nañ leen ci loxo, indi leen ba Tivaouane wala ñu yóbbu leen ba Touba ñaanal leen. Léegi nag ku mel ni sëñ Moustapha Al Amin, bu dee baayam dafa jël temps am yëpp def ko ci tarixa bi à l'âge de 16 ans, sëñ Mansour li mu yoroon ci ay milliards, li mu yoroon ci ay tool, Serigne Mbaye Sy Abdou ñaata nit lay dundal foofu ci daara ja foofu, ku ko fa fekk? Ñaata xale la yor? Kan moo ko fa fekk? Daara Serigne Mansour Sy bi ñuy def ziar daara ji, ñi fay daje ñëpp, kan moo leen defar? Du Serigne Mansour Sy? Serigne Abdou Al Amin kañ la ñu wax la noppalu? Mooy diggante bi nga xam ne moom lay wuyu ji boroomam, lépp ci mission tarixa bi la ko nekkoon. Sëñ Moustapha Al Amin bii nga gis mu taxaw tey, ñi nekk ci ñi ñuy déglu ak ñeneen ñi, dafa am ko ci ëpp xam-xam, dafa am ko ci ëpp koom-koom. Lan moo tax mu bàyyi loolu yëpp jëndee ko taalibe? Serigne Moustapha Cissé, Serigne Cheikh Tidiane ci Al Maktoum. Waaw, ni kilifa yooyu nga xam ne tey looy wër ci àdduna, booy wër xam-xam ñoo la ko ëpp, mais bu ñëwee Tiwaawoon dañuy jaay lépp def ko taalibe. Waaw, léegi ndaw ñooñu bu ñu nanguwul jël royukaay ndaw ñooñu, ñu dem ci mbedd mi ak seen ñàkk kilifteef. Mais ñun ñi nga xam ne ni ñu ngi des ci tarixa bi, des ci kër gi, ñu ngi tënku ci kilifteef. Mais nag du ñu nangu nag, lañ dul nangu nag mooy ku nekk ci biti wala nanguloo kilifteef ba pare bëgg a des ci kër gi ne da ngay yàq liggéey bi. Loolu nag Serigne Moustapha Al Amin nag ci wàllu boppam jot nañu wuutu ko ci.
Macha Allah.
Sëñ Moustapha Al Amin jot na ñun ñëpp ñu taxaw wuutu ko ci liggéey bi. Jot na ñun ñëpp ñu taxawaat jaayantewaat ak moom, parce que moom la mag ñi wóolu. Ba pare te moom ñi nga xam ne moom la frère am yëpp àndandoo boole di liggéey, ñu nit aussi ñu jàppale leen, parce que tarixa bi loolu rek lañ ko desal. Boo yaakaaree sëñ Babacar, dem ci raw doom; boo yaakaaree sëñ Mansour, dem ci raw doom; boo jaaxlee, yóbbu sa doom foofu. Donc li ñu desal kër gi mooy ñu ñëw jaayantewaat ak kër gi, nekkaat ci mission wu kër gi. Ku ci nekkul nag ñu jàmmaarloog yow.
Jërëjëf sëñ Abou.